Des daal ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Ba liñ fi taxawal lépp Yàlla sottal ko le 14, ñu am ci bañ ci am benn gàllankoor ci barke Seydina Mohamed wa salaam.
Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kooku moom mooy Matar Ndiaye. Ma leen di ñaan rek bu gars yi nga ngeen may ñu rek tuuti ñu eggali signature bi pour décor bi gën a mën a rafet. Bu ngeen jógee rek décor bi day yàqu. Signature passé loolu moo nu dal, balaa décor, balaa signature bi jeex genn wàll gépp génn nañ te lii jeex na ba pare. Boy Malika, le véritable bat bête de scène. Ah booy, yóbbul ma Boy Malika waaye Boy Malika. Ñëwal Sa Thiès bu gàngu ne. Ah ay.
Bête scène bi la.
Bête de scène.
Da ngay soob.
Xale bu ndaw bi ngay waxal.
Da ngay soob.
Booy paa nga.
Dégg nga loolu booy commandant bu nu yàqal waaye tamit de xam nga ne booy ay nante leen defuñu dara. Doon bàyyi ñu jegante waxante tuuti ah. Wuy ma.
Waaw.
Bête de scène bi. Est-ce que xam nga booy bii nga jël? Booy bi booy bi booy bi booy bu doy waar nga jël.
Bàyyi Ndeysaan.
Booy seetaan naa ko mbappat de.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu képp ku tooy toog ci salle bi. Di nuyu policiers yi, di nuyu sum papa yi toog, di nuyu grand Amadia, di la nuyu, di nuyu ñax jariñoo Karbala gaay, sama mbokk yi bébé Talla gaay maa leen di siyaar di leen bëggee. Di nuyu suma adversaire, di nuyu ñëpp. Waaw.
Maa ngi lay nuyu Sa Thiès bu gàngu ne.
Maa lay fay, bismillah. Ñu daa ma sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacké, di sant sama tante bu baax a baax, di sant waa Caare Géej gi ma jógee.
Bu baax.
Amul ab yar may wax, dama laa déglu. Di sant waa Bool gépp, di sant sama waa dëkk waa Ngangu bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Li gars yi doon seede si Kandji rek dama koy seedewaat man mii. Sama papa, sama nijaay àllëgee bi mu feebaree, lépp lépp moo ko yore woon.
Ndeysaan.
Lu ma fekke la. Di nuyu sama adversaire bu baax. Di nuyu Caatu Yoof, di ko ñaanal ndam. Tafa Ndiaye numéro 2, Sëriñ ñoom maa leen nuyu bu baax a baax.
Xam nga ki nga jël?
Xam naa ko bu baax.
Seetaan ngay combat?
Seetaan naa combat bu baax.
Gis nga bëri bi?
Di ko wax nag na taxaw dëggal boppam, mosuma niil.
Dalay agressé nga naan.
Ñaanuma Yàlla ñaanuma Yàlla niil.
ko taxawal dëggal
Man nga daan moo ma gënal ma niil.
Wuyu ma, bête scène bi nga naan ko taxawal dëggal sa bopp.
Xaalisu góor laa lekk.
Wuyu ma, bàyyi sa dof dof lu gii.
Xaalisu góor laa lekk, nga daan ma moo ma gënal ma niil.
Bàyyi sa dof dof lu gii. Man Mario dafa toog di ma seetaan en direct.
Mario mooy kan?
Mario kooku sama DG la, mi ngi toog di ma seetaan en direct. Kon Sa Thiès na bàyyi dof dof lom gii. Zoukaana mi ngi toog ak séeréer Maguette di ma seetaan en direct. Te kooku combat bi 1 million la si teg. Kon Sa Thiès dof dof lom gii muy wax na ko bàyyi. Ku xam Boy Malika du arrièreal kenn.
Da nga koy agressé.
May profité ci occasion bi di nuyu waa Bala maa woo.
Waxal ci bu combat bi nga naan ay
kii du Thiès Baye Balla. Sama mag suuxoo daf may toggal di ma jox may lekk ba suur di naan ba màndi. Naan ma jugal demal dem entraînement.
Waxal si combat bi.
Yaa ngi dégg Sa Thiès mii nii xam nga la xola Jëlal.
fuuf. Maa la fi jàppale fuuf.
Man bàyyil waxul lekk la ndam.
bàyyil waxul Ñëppay lekk.
Ma dàq laa daan ëpp la ndam.
Di nuyu sama coach, sama écurie Tapha Tine maa ngi koy sant bu baax a baax, taale bosu ak sama coach Thomas, di siyaar gaay yi ma àndal ko si man Jona bi Tafa Ndiar, yow maa lay sant bu baax a baax.
dof lu gii. Wuyu ma, waxal ci combat bi nga naan da ngay jéem a sant.
Wuy ma yow Ba tey yow ba léegi waxoo de.
Sa Thiès. Saa Benn affaire laa la wax, yow yaa réere mbir.
Da ngaa réere mbir. Mohamed, da ngaa réere mbir.
Yow yaa réere mbir.
Bis bu ñu jàppante ba bàyyante.
Billaay wallaay, bis bu ñu jàppantee ba bàyyante nga xam ni Corbeau am na lu mu def ci man, no limite la.
Loolee maa la man.
Déggoo ma de.
Maay toog sa biir bi bu soobee Yàlla.
Corbeau no limite, loolu munoo ko saa. Wax naa la ko, waxati la ko. Li nga yaakaar mi ngi lay nax.
Salaamu ñu yi nga woddoo war a bàyyi.
Le véritable bête de scène bi ngay waxal.
Li ma la wax déglu ko.
Déggoo ma de. Man ni may waxee noonu laay bëree, ni may waxee noonu laay jëfee.
Nga yóbbu ma niil.
Dégg nga ma.
Arbitre suule nga Waxuñu nga jàppante.
Man du ma kuy niil. Man du ma mbër muy niil.
Man Da ngay taxaw bëre.
boo ne ma damay niil kon xamoo ma. Saa déggoo ma de. Kanjee ngi nii, ménagère yaa ngi nii, Matar wuy ma, Matar yaa ngi nii.
Ñoo bokk ménagère, na teg su
Ku reculer nañ teg reliquat yi, ku reculer da ngay ñaax.
Matar nga ne maa ngi nii. Na teg su reliquat.
Matar yaa ngi nii, Kanji yaa ngi nii.
Yow doo Doo arrière benn pas.
Nañ teg reliquat. Véritable bête de scène nga naan ko ay arrière.
Ba arbitre génne seen diggante nga agressé.
Kii bu xamul li ma koy wax booy bàyyi bala doo ko tekkal ngir Yàlla.
Yàlla bu ma ko xam.
Kooku mënoo koo xam.
Li may indi laa xam.
Parce que xajul sa bopp.
Li may indi laa xam.
Saa man la xale bi bëggee la de.
Li ma bëgg a jàng ak li ma war a jàng, jàng naa ko toog sa biir bii.
Man damaa dépassé jàng. Këyit yëpp laa nafar def ko fii.
Man xale laa, damay jàng.
Dégg nga ma?
Si jàng laa.
Yow xale nga, bu bis baa man mag laa, dinaa la nax.
Moo may naxee?
Bu bis baa man nax la.
Moo may naxee?
Waaw.
Mais kon
ku la mag magee la dara. Déggoo ma de.
La ko sa jaal wi naa ko yokku de.
Waaye yow kii sakar Yàlla la, déggoo ma de, kii su ma Yàlla may la.
Waaw, baax na.
Nga naan ma nii.
Kon combat bi sa combat la.
Waaye sama ko man xale bu ndaw la.
Eh bàyyi bala, kii moomul combat bi de.
Non, comme xale la.
Moom.
Ah, comme xale la nee na.
Ban xale? Na bàyyi man paa bi ma ñëw nax ko.
Moo may naxee?
Kii benn tàngal bant laa koy jëndal rek.
Waa Caaroy ak waa Bawol.
Xam nga combat bi lan moo tax sama xol sedd? Bàyyi balla, damaa ñëw ñu jox ma maanaam jus bi may gën di fooyee. Ñu jox ma blouse bi, moo tax sama xol bi sedd instant bii nii Tampico.
Tampico bi.
Biti gi nekk sama koñ.
Xamoo lii.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Xamoo lii sax.
Sama néeg boo fa duggoon ci salle bi dama faa rangale ay butéelu Tampico.
Xamoo lii.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Moom rek ngay laal.
Moom rek laa laal. Xoolal booy bee nee toog Pape Yékini xam na li ma koy wax, moom la may tooñee.
Non, kon kay Catalina dina la ci jox.
Catalina yow wuyu ma, loo jàppul baaxul. Yaa ngi dégg? Man Boy Malika maa lay woo ci combat bi. Di woo Modou Mbaye nag ah ci combat bi.
Baye Balla.
Waaw, moo Modou Mbaye maa ngi ko benn bolok laa ko sas.
Baye Fall bi.
Baye Fall bi.
Baye Balla, man fii laa waroon a toog. Si combat yi spécial fi laa war a toog.
Yow de bii di ñëw
Manqué adversaire moo tax mu bëre ak moom. Barke Seydina Mohamed. Maa la mbooloo.
Jëlal lépp.
Maa la dàq bëre.
Jëlal lépp.
Maa la dàq xeex.
Jëlal lépp.
Maa la gën a fi xale.
Jëlal lépp.
Maa la dàq daan.
Maa la dàq daan fuuf.
Boy Malika doo puus.
Man wuy ma kër soose yi laay nekk.
Doo paas. Bay ma kër soose yi.
Man kër soose yi laay nekk de, man dañ may sooseel la.
Mbokki soose.
C'est-à-dire man xam nga yow maanaam ab këx nga, man damay pënt.
Damay déglu. Këx Man ab këx la.
Li may wax mënoo koo dégg. Dof nga.
Ab këx la.
Man damay pënt. Li may wax il faut nga koy dégg.
Boy Malika.
Wuy ma, maa la dàq daan géew gi.
Barki
Di nga xam ni man maay soose bi. Arbitre yi ma la nii soosal.
Boy Malika am nga ko baare.
Moo yow sax nee naa la nga bàyyi sa dof dof lu gi.
Te dama lay xamal
Jël Boy Malika lekk sama avance naan am nga combat, loolu waxu lan la.
Man biir géew kenn mos a manqué de respect.
Wuy ma.
Biir géew.
Wuy ma.
Kenn mos a manqué de respect.
Saa saa Bu arbitre sifflé nga xam ne benn scène bi ngay waxal.
Barke Seydina Mohamed.
Bu arbitre sifflé kan mooy diriger?
Damaa dof de, may diriger.
Koy dirigé nga xam lu ñuy dirigé.
Arbitre bi sifflé nga attaqué Boy Saas.
Dama koy attaqué, dama koy cogné, dama koy gagné.
Billaay sama.
Kii su xeexee taxal ma deret.
Du ma xeex ak yow, maa la dàq xeex.
Boo xeexee taxal ma deret saa.
Damay xeexuma ak yow.
Saa boo xeexee taxal ma deret.
Munoo maa jaay.
Yow mafia bi mën nañoo taxaw di sonn si man guddeeg bëccëg, nelawuñu.
Boy Malika loolu Maa la mafia.
Lekk ñu naanu. Jour toog di ma seetaan ak séeréem màgget di def ci man alal ju bari nga naan maa Su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Lii la nit ñi xamee wax ju bari. Mohamed.
Soo man bàyyiwuma la xel.
Rek nga taxaw dëggal sa bopp.
Bàyyi bala damay woo Diop Ngom bu Anta Babacar Ngom.
Baa ko mu woote, waaw, baa ko mu
Damay woo Diop Ngom bu Anta Babacar Ngom. Waaw, Anta Babacar maa lay woo ci billet 10 bolok laa bëgg nga jëndal ma yow Anta Babacar, 10 bolok billet laa bëgg nga jëndal ma. Parce que Malika sa dëkkuwaay la te xama 2024 bi ñun yow la ñuy topp. Dégg nga ma, ñëwal jëndal ma ay bologu billet. Bàyyi bala lambu ji nii Malika da ngaa soxla. Di nuyu suma grand Papa Dia bu baax a baax a baax a baax a baax, sama grand Papa Dia Alioune Seye Junior. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gis naa ni muy sonnee si man. Di nuyu Billazer général bu Malika. Di nuyu Malika bi yëpp parce que gis naa coono yi ñu daj, gën maa bëgg combat bi. Nelawuñ guddi ak bëccëg, armée gars yëpp comprendre nga. Sa Thiès du yow yaa may téye de.
Sant nga waa déglu ma sant ma.
Wuy ma, mën a koo sant, mën a koo sant, du yaa may téye.
Non, bàyyi
Reug Reug, Reug Reug jëndal ma benn bologu bi.
Bàyyil wàllu yaan ji.
Dégg nga?
Bàyyil wàllu yaan ji. Du ma sa wax.
Yaan ji.
Baye Balla maa ngi sant waa Thiaré yëpp, di sant Reug Reug, di ko wax mu jëlee ma ñaari bolok, ñaari bolok laa ko sas. Di nuyu waa Thiaré yëpp, di woo Jib Thiaw suñu maire yi, maa ngi koy woo si combat bu baax. Ibrahima Fall, sama papa Ibrahima Fall, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax, mu jëlee ñu ay billets ndax Bawol bi yëpp ay car dafa war a jógee, ñu manqué moyen. Maa ngi koy woo si combat bu baax, mooy ñuy billet, may ñu car ñu wàll si. Di woo waa Thiaré yëpp nag, Maa ngi lay woo bu baax ba di woo sama grand Coly Faye 2 mu jàpp si combat bi. Abdoulaye Sène, maa ngi lay woo, li ma la waxoon rek, combat bi sa combat la, nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Iba mi ma àndal, maa ngi ko sant bu baax a baax. Thiat Moussa Ndiaye, ñëpp maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo waa Jaxaw Siin yëpp, juróom-ñaari boobu maa ngi lay woo jàpp si combat bi. Waa Mbele Kajaw, waa Ripo, maa ngi lay woo bu baax a baax jàpp si combat bi. Amul yar waay, ay kilifa fi toog.
Wil sarmu bi.
Barke Seydina Amu tam yar bu suuba naa la dóor ma nga tëdd.
Sarmu bi gaañoo. Wuy ma saa ragaluma loolu.
Di woo Diana.
Xam naa ne xamoo ma nag.
Toogal ne di woo Diana mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Xam naa ne xamoo
Di ñaanal Thiat Yoff comme ni ko waxee, yàlla na ko Yàlla may ndam. Lagros, yàlla na ko Yàlla may ndam. Lakotos.
Ah, Thiatou Yoff ngay ñaan.
Thiatou Yoff mu la ñaan, sama mbokk lébu la. Man waa Thiaré la.
Alab lébu.
Di nuyu suñu waa koñ ñëpp, di sant sama gara Babacar Sène, Mansour Sène, maa ngi leen woo si combat bi bu baax. Sama papa Baye Daour Sène, maa ngi koy mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Massa Thiaw Cangu, Ibrahima Tine, Moudou Anta, Mbay Laax, Omar Seck, maa ngi leen woo jàpp si combat bi bu baax a baax. Ndaama Massa, combat bi sa combat la de. Di woo nag bu ba def si code, di ko wax combat bi combat am la. Abdourahmane Dagga, Tafa Ndiane, maa ngi lay woo ñëpp ñu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di woo waa Mbelekalaw, waa Ripo, waa Mbudaay Séeréer, waa Njeejeen, maa ngi lay woo bu baax a baax ñu jàpp si waa Ngeeñeen, maa ngi lay woo bu baax a baax ñu jàpp si combat bi lépp.
Jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf Boy Malika. Boy Malika, lii lan la nii?
Ñii mënu ma leen a ñàkk woo. Ama respect, yow yaa ma woo ci respect.
Dafa jeex.
Yaa ma woo ci respect, demal nga toog.
Seydina Mohamed.
Parce que xam nga ni sarmu bi faaw ma génnee ko.
Booy wot, gaawal gaawal gaawal. Dafa
Damay woo Papa Lampu. Waaw, Papa Lampu Guèye défoncé.
Waaw.
El Hadj Guèye défoncé, maa ngi koy woo. Talla Gadiaga, meeru Malika. Talla, Talla, génnal jëndal ma bologu billet yëpp. Parce que Sa Thiès mii dafa mën a dof doflu. Te xam nga dama ko war a duma, dama ko war a daan, damaa war a feesal. Xam nga ne Kandji bu demee bay toog naan ruq bi bàyyi leen ko booy Malika. Kon Talla Gadiaga am nga sas, suñu meeru Malika. Waaw, Abdoulaye Dia, maire Malika, maa ngi lay woo. Badou Dia, maa ngi lay woo. Seydi Ali Kaolack, maa ngi lay woo. Seydi Ali Kaolack, borom Medina Baye, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ak kullu kuy taalibe Baye rek maa ngi lay woo. Birane Ndiaye, maa ngi lay woo, suma patron Birane Ndiaye, maa ngi lay woo bu baax a baax. Coach Ibulaay, borom Corbo no limite, Siko Kara, waaw, borom Brésil. Di woo grand Laat, borom Brésil. Laat, maa lay woo, na nga ñëw jënd billet yi bu baax a baax. Kalaamu mbaar ndey ngom. Mais tamit Baye Balla, il faut nga may parce que emprunté super yi dañoo
Baye Balla, maa ngi sant waa Touba ñëpp, waa Kër Ñang ñëpp maa ngi lay sant. Ku mel ne Baye, ñu jàpp si combat bu baax. Waa Waaw, maa ngi sant bu baax.
Kër Ñang dafa la Modou Café dëkk. Modou Café VIP.
Ñëpp jàpp si combat bu baax a baax a baax. Non, kurus nga yaakaar si combat bi.
Waaw, moom laa Man kurus laay dundee.
wax naa la ko. Kurus nga yaakaar si combat bi.
Man kurus laay dundee.
Jàngoo naan kurus laay dundee.
Barki Seexu Tijaan, kurus laay dundee.
Xam naa lu baax. Aw Aw wëndëng nga.
Demal nga toog. Waaw.
Jaa ngeen jëf.
Lu Yàlla wax.
Booy, jërëjëf.
Mais Baye Balla.
Non, jàpp ci rek, jàpp ci rek.
Emprunté yi ñëw.
Non, waaw, emprunté yi.
Emprunté super yi.
Super yi.
Il faut ñu ñëw. Waaw, borom sereet yi nañ ñëw. Di woo gaa yëpp. Di woo gaa yëpp.